Thierno Diop, am na ay secteurs yu tàmbalee grève. Ah, gis nañ les concessionnaires ñoo ngi tàmbalee grève à l'approche, à la veille même de ce qu'on appelle le dialogue.
Waaw, kooku démb rek.
Après-demain, oui.
Démb artisans yi ñu ngi doon yëglu ñoom tamit. Wax ne ñoom dinañ def kii wu klaxon quoi. Non, xam nga, comme sànq am na ku ko abordé fii. Fii li fi nekk daal ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ko. Boo état la boo xam ne bii nii, promesse yu bëri yu doon tenir nit ñi, munu ko. Dégg nga barki dem premier ministre mu ne problème mu xaalis du dégg nga ko. Mais xaalis moo andi problème yëpp, c'est-à-dire que mënuñ satisfaire demande yi. Léegi nag xaalis dafa am nu ñuy fexe ba xaalis am. Ay politiques yooyu mëne ba xaalis am. Malheureusement, les politiques qu'il mène, ce sont des politiques improductives yoo xam ne ni dafa à la limite mënul fexe ba bon faj soxla sénégalais quoi. Li mooy problème fondamental bi et que il va falloir craindre effectivement benn réchauffement front social. Outre ñi ngay wax ci mbalit bi, secteur santé, SYTJUST, ñenn branches yi enseignants yi. Bon, je crois que Yàlla na leen Yàlla kattanal daal pour ñu mën a faj seen soxla sénégalais yi. Voilà.
Ah, en tout cas, Mambay, à vous.
Ay, ñu ngi leen di jaajëfal ci ngeen nekkee au rendez-vous de la diaspora. Bari ngeen lool di ñu teewlu. Saa su ne da ngeen di yokk
Micro bi nag cat da cee dugg tuuti. Waa de ko taal, de ko taal, de ko waa, mais lii ah mottalente la rek def ci sëy la, sëy la, kenn ku ci nekk da ngay mottali sa morom. Ah aywa. En tout cas daal, mbirum tabax mi, maire yi d'accord, ñooy joxe autorisation, mais nag ministère de l'urbanisme tamit génn na wax, waaye nag taxul responsabilité am dégagé wu de. Ah waaw, mi ngoog nag.
Ayca, ku si nekk bu joué rôle am rek, yaakaar naa ne bâtiment dootoo fi daanu ci sécurité bi bu amee contrôle bi am lépp aw ci yoon ah.
Yaa ngi tooñ nanko mais Mais yaa ngi tooñ nanko mais.
Non, fu mu nekk ay Abdoulaye.
Ah, taay fin bi mi ngi wàcc de.
Lalla Coulibaly depuis Bordeaux, ma koy nuyu bu baax. Pape Bokar Diallo, 18e arrondissement, le ministre Sidiki Kaba, ñu ngi teewlu bu baax. La Laïcha.
Ñoo ngi koy nuyu.
Malaw Kawle Malaw Kayre depuis diaspora, bari ngeen loolu duñu teewlu nag. Tribune yéen kaay dafa ñëw tey jii, kan moo nekk ci kaw? Kan moo yëg ci kaw tribune bi tey?
Diomaye Diakhar Faye.
Très bien, du mooy borom dialogue bi?
Mooy borom dialogue bi.
Kañ la ñuy waxtaan?
Demain.
Suba 28.
Oui.
Très bien, ñan ñooy dem waxtaan yi?
C'est eux dont eux.
Ah, ñoom seen biir.
Waaw.
Ñoom i neen lu mu ci manti doon. Yéene kaay bi nee na que président Diomaye yaa woote. Dama lay fàttali di rek la nga fi digge woon. Mu tege te ba léegi France daal di xëddeen li Ousa Diallo waxoon. Président bu ñu nee la réew mi neex na, nax nañu la. Ousa Diallo woyoon na ko ay woyam moom, macha Allah. Jamonoy Ablaye Wade, président bu ñu nee la réew mi neex na, nax nañ la. Chômage, waaye nag am na seen mu neex parce que gars yaa ngi séddale xaalis.
Ku falu moom, waaw, dégg naa ñu ngi séddale.
Ci Abdou Diouf.
Gars yaa ngi séddale xaalis.
Ah Simon.
Eh, ci fondation la jógee nee nañu.
Ci nguuru Abdou
Ku moom fondation bi?
Ah, xam.
Ah.
Laaj leen ko.
Fii en 90.
Eh mais maa ngi gis ñuy séddale xaalis mu ne.
Réew mi amul xaalis de.
Ñu ngi baax.
Non, le pays.
Jamonoy Abdou Diouf la.
Abdou Diouf.
Jamono Abdou Diouf la, 99.
Gaa ñaa ngi séddale.
Ah.
Ñoo ngi séddale. Ñan ñoon?
Ñu ngi battre.
Le pays est en ruine. Le pays est en ruine.
Gaa ñaa ngi joxe xaalis.
Borom le pays est en ruine, ñoom ñooy battre.
Ñu ngi séddale.
Dëgg la.
Chômage.
Dëgg la.
Ñàkkum xëy mi bi ngeen doon ñëw, yéen ñu ko diggoon. Lii dafa bokkoon ci li ngeen doon battre campagne. Xale yaa ngi jël gaal yi, dañoo sonn, gisatuñu seen bopp ci réew mi. Ba ngeen ñëwee, xale yaa ngi jël gaal gi ba tey. Démb rek sa yenn toddu gee am na ñu fa jàpp ñoo xam ne dañu bëggoon jël gaal gi dem, ñu téye leen. Fonds politique dafa xaraamoon, waaye tey dafa mel ni ko xalal. Yéen a waxoon ne boo la ñëwee lu xaraam kay dootu fi amati. Te mënu waru fee mën a nag mënul xaraam démb, tey mu xalal. Dañuy fàttali rek cherté de la vie. Yéen a waxoon ne boo leen ñëwee si diir bu gàtt rakkin cak tooba saxal.
Baa ma sulli.
Baa ma sulli. Ngeen ñu jaayoon ci dundu gu cher gi di ngeen ko wàññi. Waaye luñ dund ay nomination warul nekk néegu doomu ndey. Da ngay bokk ci biir ñu signal la. Bokkoo si kenn du la signal. Ma saa su ne asma laay jël si kii exemple.
Eh oui, ma ba ma nag kaccat ma si waaw.
Ba ka kër ga ba ka rien tous les soirs soxlaa.
Rien tous les soirs.
Gaañ bi xatraayu asma porté wul projet bi, dama ne du dem. Man sama zaar bi moom xam naa moom buñ ma doon.
Soo gis histoire en loolu.
Samba Ndiaye anam ba léegi moom demagul.
Wala am na xale bu jigéen bu si live ba xoolal poosem wadd.
Soo kenn mosu ko gis loolu.
Poosem waddagul sax, ngaa ngi moo waroon mot.
Lu kenn mosul gis la.
Ana Samba Ndiaye bi ñu signaloon ba léegi kii wagul.
Mooy nërmelu dëgg mooy loolu.
Mais loolu lañ ñu jaayoon. Dañu waxoon ne ñi fi nekk da ngay bokk ci nguur gi, ah ñu jël la, bokkoo ci nguur kenn du la jël. Looloo taxoon ñu baatu ci campagne. Waaye gis nañu nag nee nañu fi ñu toll nii, wax fa dëgg neex Yàlla, Boo porté wul projet bi, doo bokk. Ministre de la Santé moo ko fi wax.
Kooku moom, c'est une grosse bourde.
À compétence égale.
Il a fait une grosse erreur professionnelle, lui. Une grossière erreur.
Waaw.
C'est une grossière erreur.
Nee na cette forte promesse de Diomaye qui s'invite au dialogue. Mënta ñàkk nag. Comme te yaa woote dialogue. Say waxi démb fa ñu tegal la ko sa table dialogue ba.
Ñoom rupture la ñu woote.
Ci njëkk rek.
Lépp lu Macky def, nee nañu dafa bon, lu ñuy jël dialogue Macky.
Nee nañ que la réduction du coût de la vie est la plus grande demande sociale. Loolu askan wi bëgg. Dund gu cher gi, dund gu wereyaan gi, ñetti doomi pend naar yi matatul ci kër yi, ndekki, añ, reer.
Dëgg la.
Njëkk taraay léegi sax luxe la, maanaam yaabay bi. Pourquoi le chômage doit occuper une place centrale au dialogue national? Man ta ñàkk ñàkkum xëy mi, laaj ko tabaski ji, ñi nga xam ne amuñu xëy, ñu ngi dund lu tar. Le dialogue, une tribune pour relancer la promesse non tenue sur les fonds politiques et les nominations. Occasion la, waaye système politique rek, waxtaane wàllu politique bi jooyanti naam lu am solo la, waaye premier ministre nee na loolu nag, wax fa dëgg, urgence bi féetewul foofu. Urgence moo ngi nekk ci wàllum koom gi. Kon nag mi ngi nii, comme nag yaay prési Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, xëj na nag la Diomaye wax danañ ko def, waxtaane kon ci wàllum koom, parce que ñoom ñaar dafa mel ni déggoo ñu de, parce que loolu laa jàpp, système politique, urgence politique amul. En tout cas, Tribune yéene kaay nee na société civile wax nañu, nee nañ li ñu war a dialoguer bokk nañ ci réforme yu jàmp article 255 bu code pénal bi, maanaam tëjum kaso gi ci lan, délit d'opinion, atteinte à la liberté d'expression. Lii moom, wax fa dëgg neex Yàlla nag, war naa mën a ñàkk nag ci mim réew. War naa mën a ñàkk. Société civile bi ne nii faw ñu yóbbaale ko ci dialogue ba. Day dem, mi ngi nii. Yéenekaay bi daal di dikk ci CDEPS, code de la presse, code pénal, code de procédure pénale et code électoral. Le CDEPS propose de dialoguer sur une batterie de réformes visant à garantir la liberté de presse. Manta ñàkk. Kon dialogue ba kuy dem ax la ngay yóbbaale sa boolu jàmbat lu fees del ngay enu. Boo demee becc ko ci kanamu président Diomaye, ne ko am benn di jukki par benn.
Très bien.
Ne ko yaa woote lii dialogue, waaye ñun lii lañ bëgg a waxtaane.
Très bien.
Yéenekaay bi daal na ciy dikk.
Nee nañu bu ñu demee di def loolu, ce ne sera pas pris en compte. Ils vont le rappeler.
Waaw.
Mais le rappeler dans l'air. Ñenn ñi nee nañ looloo tax du dem dialogue.
Boo fa demee di wax, Da ngay mel da ngay waxtu nii rek.
Waaw, da ngay waxtu ni ci ngelaw gi, te ñoom ñëpp nag ay kilifa lañ.
Ndax ñoom Ndax ñoom pare nañ démb, tey doog a ñëw.
Ah, Waaw.
Mansour Faye, ah.
Mais des acquis, kenn du ci dialogue. Point yi ñuy wax ni yëpp, c'est que moom dafa am redondance. Affaire liberté presse, loolu ce sont des acquis.
Ay acquis la.
Xal bu wax la dëgg. Xool.
Démocratique.
Gis nga ñii Pastef, ñu toogee ba tey, ñii maa tey la ñuy def.
Maa tey mel ni.
Nëbbuñ la ne maa tey la ñuy def. Léegi nag opposition buy def ci dialogue bi, comme ni ko si ma waxee, seen droit la. Mais nañu fexe ne nañu éviter ñu rendee leen seen maafe ñoom, pour justement occulter seeni promesse ci chômage bi. Vous voyez. Non, parce que wut Moratoire.
Dañoo teg cin de.
Aywa.
Voilà.
Dañoo teg cin de.
Et même, c'est qui qui constitue cette opposition dont on parle là?
Am na ñoo xam
Opposition bi dem.
Aly Ngouille Ndiaye moom mooy Zahra Iyane Thiam.
Am na ñoo xam ne de ils n'ont pas Non, am na ñoo xam ne ñemewuñu dem élection.
Waaw, am na ñoo xam ne fa dëgg nag, waaw, amatuñu carrière politique nag.
Ñemew ñu dem ah.
Ah, ñemewuñu dem élection ci opposition boobu.
Am na ñoo xam ne fa dëgg ne amatuñu carrière politique nag, fu ñu langaam rek la ñuy wut.
Ils n'iront jamais en élection.
Am na ñoo xam ne Am mosuñu réer ak Pastef.
Mansour Faye.
Am na ñoo xam ne ay bukki yu sàngoo deru béy lañ.
Ah,
Bi ñuy mbubboo opposition, réerewuñu ak Pastef. Macky Sall a été lâché par beaucoup de responsables de l'APR.
Ah waaw, loolu tam waaw, loolu tam xel Loolu tam xel mën na see dem.
Ci biir kii déjà balaa muy perte pouvoir bi.
Naataange rek kon.
Voilà.
Café was dute dañuy naan rek ñëw.
Bu ñëw ñu naan. Inculpé et placé sous mandat de dépôt, la cour de justice ñoom ñoo fa jaar. Mansour Faye daanaka ma nga ca kaso ba. Ses avocats et l'APR contestent l'incarcération de l'ancien ministre. Moom mi nga xam ne la ñu koy toppee ci nguurug Macky Sall moo di la ñu ko dénkoon ci copparu mbas mi. Nee na c'est juste une horde donc qui exécute froidement une commande politique. Fu mu nekk ni moom la ñuy doxal, un règlement de compte planifié pour réduire donc au silence l'APR et ses responsables. Yéen kaay bi daal na ciy dikk. Yaa ngi doon wax sànq ñu doon jàmbat bor yi, 17 milliards dañuy sàkku ñu fay leen ko impayé, te ba fii France muy concessionnaire yi nga xam ne yëkkati nañ seen kàddu, ñu ngay menacé nag. 7 mois ba léegi ñu ngi toog di xaar laaj seen xaalis. France daal di xëddeen seen koppar la ñu bëgg. Sa dialogue boobee boo yootee L'évidence yéen kaay, waa GRAS, Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, ñoom nee nañu fës kenn nañu dem sa dialogue ba. Bu ñu demee sa dialogue ba waxtaane jàmbatu artisan yi, ndax ñoom ci boppam bokk nañ si ñi gën a sonn ci réew mi. Bëgg nañ dem ca dialogue ba ngir waxtaane ko fa. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Source A daal di ñëw ci immeuble bi màbb, daanaka Mbaye Sarr brise le silence. Nee nañ moom ci boppam moom immeuble bi daanu sa diwaanu Touba. Ci Source A nee nañu 11 ñoom ñoo ci faatu. Nous n'avons pas choisi un entrepreneur par hasard. Nous nous sommes donc basés sur ses réalisations avant de le choisir. Kon nag tànn ñu entrepreneur boo xam ne.